Ses partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré Boutique, boo rombee marché HLM, xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré Boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic. Génn leen te wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max, muy fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medi Light Concept.
Fóotal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Fóotal Service, da ngay fóot léegi mu wow léegi.
Elise Pro, la grande voyante couturière Madame Sow. Cœur Serigne Saliou Couture, chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture, chez Vieux Diop.
الصلاة خير من النوم.
Awa.
La ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullah.
Yaay, ay wa, yàq nañ sama sët ba. La ilaha illallah.
La ilaha.
Ay waay, yàq nañ sama sët ba waaye.
Ay waay, sama doom ji yàqu na, Awa Caam.
Lu mus ta am ci kër bu amee gan yaa kii Doucouré la.
Waay yaay, loo ci xam?
Doucouré la mooy def.
Yow, ku la def lii yow?
Doucouré.
Eh, yow lay wax, kan moo la def
Lu mus ta am ci kër bu amee gan yàlla, Doucouré la.
Eh yaay.
Doucouré la, lii Doucouré la.
Xoolal saa yaay, seetal Yàlla ci li ngay wax.
Xam naa li may wax, lii Doucouré la.
Wóoru la waay, yow tamit. Yow gis jël rek ni damm na, yow tamit da ngay tey ak fajar gi nit ñi di suturaalal xale bi nag yow tamit. Yee, bul weer sama doom. Kii xale la te jigéen la.
Fan yii moo fiy ñëw. Moom la.
Mën nga maa may ma réglé ak sama doom.
Nan dem police bala muy rëcc. Nañ dem police.
Police amoo preuve di dem.
Preuve a ngi nii, preuve a ngi nii.
Yow yaa fi fekk Doucouré.
Moom la, moo fi ñëw ci kër gi fan yii. Doucouré la.
Sol par douche bi la wala borom veste bi cravate bi yow. Eh, booba woyul dama lay rey.
Nañ dem police, Doucouré la.
Ci sa biir wax ma kan moo àgg ci sa kaw. Xamoo ko, da ngaa toog rek ñu àgg ci sa kaw nii. Yow looy mel ni mooma nii, kan moo àgg ci sa kaw? Yow doo wax ak man, mais kii du ma ko rey. Da nga nelaw ba nit àgg ci sa kaw te doo xam kan la. Mais yow Awa Thiam mi du ma ko rey.
Yow bàyyil kii, Doucouré la.
Ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeño, sama ñeeño ñëw na.
Ñeeño, sama ñeeño ñëw na. Jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na. Dalal jàmm ci ëttu Mor Caam, kokoy ñeeño bu doyal xaalis jàmm. Lu waay nam ñëw ci biir kër gi, laaj ko fee da koy am.
Li dafa am cas fi la ñeeño ma wey. Kër gu ne rumbax ca gën taatuñ ma rey. Fi mooy caamen këru bañ a dox daje. Oh, ñeeño ñëw na.
Fatma nee na du wax sama jëkkër.
Ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam.
Te Mor Caam moomeelu ñëpp la.
Ba tax na mu naan jëkkër sama.
Jëkkër sama, jëkkër sama, jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na. Jëkkër sama, jëkkër sama, jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na.
Sama teint bi neexuma.
Da nga bëgg am teint bu rafet? Jëfandikool gamme C-Max.
C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau, di ko exfolier en profondeur, ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau, gommer sa peau, jox ko douceur, préparer sa peau ngir mu gën a rafet, ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max. Mooy solution complète pour seen peau gën a rafet, gën a am brillance. Fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max. Découvrir leen gamme C-Max. Lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der. Dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. Crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp, ba noppi nag jox ko teint bu radieux. Sérum anti-tache C-Max, lu bokkul ci sa yaram, luy rebelle wu ci sa yaram, moo koy dindi ba mu set. Génn leen ti wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max, muy fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medi Light Concept.
Waaw Modou, yaa ne ba jàmm.
Doucouré.
Waaw.
Est-ce que mën nga me permettre ma jël sa corde bi pour am nu ma essayer?
Sama buum bi?
Oui.
Waaw, mën na nekk. Lan la, lan la?
Non, y a rien.
Mooy sama lépp. Teel baax balaa mu wadd, moytu balaa mu sama bi demul.
C'est bon?
Waaw, c'est bon man.
Mettez votre bras immobilier.
Immobilier.
Faites comme ça, Doucouré.
Lan mooy immobilier man?
Mettez-vous en position neutre.
Neutre.
Ouais.
Dama ne nga def lim la wax mooy ma dëbb la ba nga mel ni kaane gu mokk.
Yaa ndey ci am kuur ak Doucouré.
Waaw. Yow maa la génneel kuur.
Doucouré.
Ah.
Fais comme ça.
Gaawal.
Waaw.
Ok, donne-moi dans la.
Nu ngeen def?
Voilà.
Li ngeen takk nii lan la? Takkal ba noppi.
Waaw. Tel foofu.
Bu leen ci def énergie, jël na seen temps, maa ngi taxaw, takk leen.
Ma ci saala jàpp.
Reste tranquille. Reste tranquille.
Moo la kay gaaw.
Léegi question lay laaj. Lan moo waral jëf ju ñaaw Lu wax ma rek ma xam.
Di nga ko xam, di nga ko xam. Tey sa gémmiñ di nga ko xam.
La dame fait la bousée.
Mën naa dem, mën naa dem.
Assis. Voilà.
Lan la?
Doucouré yaa bon.
Waaw, lan laa def?
Doucouré, kër gi la fi ñàkk.
Dara.
Mor ci am teg la ca kaw.
Waaw.
Fatma Thiam waxi nopp. Man mii lu ne defal naa la ko.
Waaw.
War ngaa nekk ba ñëpp tëdd nga yëg ci kaw ñëw def yore Awa Thiam.
Man yaa nday Thiam.
Yow Doucouré. Waaw. Ma nga ne yaa nga yàq xale bi.
Mor, yow dégg nga ki li muy wax.
Écoutez, fais la silence. Mais Doucouré, comment tu peux venir ici, hein, faire violer une petite fille qui ne connaît rien, hein? Mais yow li nga def baaxul, rafetul. Non, nekkate yow li nga doon def nii di ñungu ñungu ci, nekkate am na loo bëggoon si xale bi, ah, jeexal nga ko tàkk, ah, il a perdu beaucoup d'argent. Mais loolu rafetul. Non, écoutez, fais la silence. Non, fais le silence.
Doucouré, tey sa gémmiñ. Fooy lekkee, fooy amee jàmm. Ñu fay ñu lii tey. Loolu rafet na.
Yaa ngay am na yenn yoo xamante ni rafetul sax yow nga di ko def ba xale bi di ci teg bëtam. Li ngay def war nga koo bàyyi, war nga kaa jomba def sax ci xale bi, di ci teg bëtam.
Vraiment.
Yow war ngaa jël Doucouré mii di ko jiiñ viol, te xam nga li nga ko jiiñ yaay. Te gis nga li ngay jiiñ Doucouré yaay, lii nga koy jiiñ, jiiñ nañ ko nit mu dee ci kaso bi, ah, yàq àddinaam te def ci dara.
Toujours.
Yaa ngi dégg, ndax ñu bari ñu ngi ci biir kaso bi, jiiñ bu metti bii moo leen ko yàqal te defuñu ci, laalewuñ ci, taxewuñ ci.
Dëgg la.
Nga jël doomu jàmbur ji rek, jël ko ni ginaar ak cey fa, lu ne nga jiiñ ko ko, lu ne nga jiiñ ko ko. Ah, lii sës daal mooy viol. Lii moom du jàll, moom du jàll de.
Fekk sama yaay sax nag Fatma Thiam moo war di rek le xam ni mag la di ànd ak sagoom. Li la Fatma Thiam wax dëgg la de yaay. Ay nit a ngi ci kaso bi ay 10 ans, laale wuñ ci, takkuñ ci, jegelu ñu jiiñ leen ko, taqal leen. Gis nga nag yaay, lu ëpp dafay tuuru te man damaa nekk ak samay dëkkandoo, bugguma ku ma xamal dara. Te lu ñu xam yóbbu ko. Ñu wax kii di fët fëti di ñëw kër jàmbur yi fajar gi.
Ngay yuuxu yaay, da nga yow yaay vraiment yow en fin de compte nag doo xam nooy def ndax sama yaay nga waruma agir yenn yi si sa côté, mais yaay nag léeg-léeg da ngay ëppal nag.
Ah, damaa bëgg nga expliquer ma réellement lii nan la arrivé.
Yaa man xaw ma, damaa doon nelaw, après ma yeewu sama biir bi di metti, may jóg mu gis lal bi takk lu xonk. Te fan yii yëpp xam nga lekkuma dara, aw ma appétit, sama biir bi di metti, may bëgg a waccu. Ba pare fan yii yëpp sama ween yi daa doon metti, xaw ma sax lan moo ma dal.
Ndax xam nga ni fi mu nekk nii mat nga jigéen sëkk. Waaw, xam nga li nga gis nii mooy lan? Mbaax. Loolu la ñuy woowee gis mbaax. Mat nga jigéen sëkk sëkk sëkk. Te Awa moytul góor. Mat ta xool, moytul góor de. Ni nga ko defee de si nii sax nag mooy dëgg, moo ma gënal. Ndax doom bu jigéen ak ndeyam amuñu nëbboo. Ñu waxtaan nga xam li ngay moytoog li nga dul moytu. Dangay gis xale boo xamante ni toll na ci gis mbaax, du wax dara waajuram. Ndax yenn xale jigéen yu bari ñi ngi ragal seen yaay baa ñu rus ko ba duñ ko wax lii. Gis nga kii lii ko dal tey jii moo ngi doog a gis mbaax, loolu la.
Ay nit a ngi ci kaso bi yu bëri lii moo leen fa ba téye. Ñu jiiñ leen ay viol.
Non, loolu la war a doon. Ku violé dañ la war a tëj, mais ku rey nit ñu war a rey rey. Kii dañ ko war a yóbbu à la fourrière. Bi ma ko xoolee xoolaat ko si la xam ne Doucouré moo ko violé. Parce que bi ma ko gisee muy ñami ñami si la xam ne moom moo ko def. Ah, bu ma ko diagnostiqué xool ko xoolaat ko lii buñ ko yóbbu woon à la doctorat. Bon, Doucouré la, mais loolu rafetul. Ah, bu bëggee ko mu foowee mais mu xool un prostituée. Foowee ko. Mais jàpp xale bu xamul dara bu ñu waxee nga naan dafa xiif xiif ba violé doomu jàmbur, mais loolu baaxul, rafetul. Ah, bu ëllëgee da ngay woo alarme, tu appelles de type tous la bouton ti la alarme di quin quin quin, je sentis que le danger, après je viens. Ou ko nga wax au secours, au secours, bu ko defee ma xam ne am na lu
Kii tubaab la, xam na li muy wax.
Man tubaab. Yow gis nga yow jàngoo bawoo mënoo te ku mënul bawul lu yàqu ya wax nga may wax diagnostiqué. Et puis boo bëggee ko ñu diagnostic butil oto ñu diagnostic ko sama doom kenn diagnostic ko. Yow France nga nekkoon jëlee woo fa dara, jëlee woo fa métier, jëlee woo fa am xel, jëlee woo fa mën a kii. Weese cour weese cour ñu wax nga naan docteur, doctorat diplôme la, docteur la ñuy wax. Dégg nga li ma la wax, li ngay wax wóoru la.
Doucouré xam nga lu muy def ci kër gi, ñàkk fu mu lekkee fu mu naanee moo ko indi ci biir kër gi, waaye du violé.
Fekkoo Doucouré ci kawam. Yow mii nag bu ma neexoon jiñ la ko ndax yaa bàyyi sa kër yemal ca sa kër yuuxu fajar nga songu sama kër gi man siiw naa ni poon ndax dina ma nettalil fépp làmmiñam wii moo rew yolox laan ku jëm kër.
Mais non, il faut appeler dans la presse, le presse nationale.
Eh, man demuma presse. Dégg nga eh.
En Europe.
Kii kenn weelewu ko.
Jigéen da ngay waxtaan ak sa yaay. Ma lay xamal ñaar nag la dal nii day ànd ak hygiène de. Set dalaa war. Waaw, loo salte rek dalay indi infection. Ah, set wicc waaw.
Léegi man maa salte.
Musoo salte waaye li la dal mus laa dal. Musoo koo gis, xamoo ci dara. Mata xool chaque weer heure bu sa règle bëggee ñëw wax ma, ma jëndal la coton te boo ko utiliser ba pare nanga ko raxas ba mu set, bu ko jël ci mbalit mi def ko ci noonu. Waaw, te nag 5 heures de temps lay durer wala sax 3 heures de temps.
Raxasuma de.
Eh, di nga ko raxas de te bugguma benn yoon nga sànni ko ci poubelle bi te defoo ko, defoo ci sachet. Def ko ci mbuus ba pare soog koo dugal ci biir mbalit bi ndax da ngay suturaal sa bopp. Awa, moytul góor, moytul góor de. Bu lay nuyu nag moom, bu lay nuyu góor de, bu lay nuyu laal laal rek, laal rek.
Yow yàlla ma moytul góor léegi kon dangaa bëgg man sama papa dootuma ko laal.
Man waxuma sa baay de, góor yeneen la yi ci mbedd mi. Nga jóg dem sangu ji.
Yaay yóbbu ma ma ragal.
Nga ni lan?
Ma ragal.
Waaw, ma di leen fàttali jiiñaate. Gor du jiiñaate. Nit boo ko jiiñee mbir mën nga koo sànq, te doomu aadama war naa jomba jiiñ nit ba koy tuumaal lu mu deful, ndax bari na ñoo xamante ni ne sànku nañ, jiiñ nit moo leen sànk. Képp kuy jiiñaate rek, jàppal ci sa bopp, yow as gor des na ci yow.
Ah Modou.
Lan moo tax nga ñàkk jom?
Ñàkk jom.
Mais nit du lambar lambar yi. Toogal sa kër. Mais nit dafay am lu muy bañale boppam.
Comme?
Ah, mais loolu baaxul, rafetul. Buñ la dàqee da ngay ñibbi.
Ah, xam nga.
Mais looy taxawaalu?
Moo may ma lii, may May ma 2 minutes ma dénk la.
di lambar lambar yi.
Nit gënumaa jub ci àdduna. Umpale ma benn yoon li ma fi dal. Dañ maa jiiñ, accusé ma. Damay gor di doomu gor. Dañ maa accusé viol. Ni ma sàkku xale bi. Ah, sant Yàlla nag. Ba lan doon wax daara amu ci. Man du ma tiim jigéen di ko utiliser. Dañ maa yar. Xanaa déggoo ñu ne man def ma ko kay, def ma ko la. Nga bëgg ci continuer noonu. Loolu yëpp leer na. Dama bëgg a dugg ci biir wut benn petite gorge de café. Tooyal sama put bi mën a nekk dox sama yitte, neexal sama journée. Xanaa ni nga may loolu doomu xaj. Yoroo xol bu noir. Mais mën naan café noir rek génn dem. Je pense que dérangé wu la.
Ok, tu peux passer.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi jégalu nag, mais dérangé
Oh. À une seule condition.
Condition.
Quand on mange, tu manges.
Ah, je mange peu.
Quand on fait le dos, tu doses.
Je dose peu.
Quand on discute à la famille, tu parles.
Je parle peu.
Ok, c'est bon.
Ah, merci Modou.
Bon, j'ai oublié.
Waaw.
Le va-et-vient dans la toilette sans faire le haut, bon, loolu moom du ma ko nangu. Je ne l'accepte pas.
Loolu méttiwul, méttiwul.
Quand tu entres dans la toilette, il faut le faire le haut.
Ah, Tàmm naa ko.
c'est bon. Ok, c'est bon.
Am facile. Ah, moo mën naa laaj ñaari baat. Oui. Boobu ba léegi daa xaw a luus sama xel. Maa ngi hésité nag nan laa la koy laajee. Yow loo bokk ak Mor Thiam?
Mais yow da nga yabaate. Loolu boo ko waxatee da ngay génn kër gi.
Ah, génn kër gi laajte war a xam information bu leer ci biir kër Mor Thiam.
Répétez le mot, s'il vous plaît.
Ah, tu viens de le dire kay, boo ko waxee damay génn, nga ne ma répétez le mot, mooy da ngay génn xanaa. Ah, en plus tamit bul ma wax mukk mettez-le dans une phrase. Modou, Modou bëri caprice. Modou.
Ami.
Waa Fatma.
Waaw, man de livreur laa soxla woon de.
Waa looy doyee cag-cag nag?
Livreur bu ma livré sama commande yi xanaa.
Waa am na ku ma xam temps yi.
Ah.
D'ailleurs, je viens de l'appeler pour une livraison à Saint-Louis. Dafa demoon nag bay soog a wér nii. Mais daal moom lenn rek mooy catam mooy dafa gaaw a damm.
Ah, damm. Waa loolu ba wóor na.
Laay kooku de dafa efficace ba xam nga lan lañ ko tuddee? Rapide. Rapide daal lañ ko tuddee, fii ak quelque temps rek mu agsi Dakar.
Eh eh, defal naa la cag-cag nga jëlee ko Dakar ba Saint-Louis te Allo Dakar yi nekk fi. Ah, loolu wóorul de.
Laay moo gën a gaaw Allo Dakar foofu.
Ah, en tout cas daal livreur bi may wax moom wóoru ma jox ko samay commande mu wuy ma na ñëw, na ñëw, bu ñëwee mu présenté ma boppam ñu xam ma xam ba xam dégg nga naa la woowaat ci kanam incha Allah, ok.
Merci beaucoup et bonne journée.
Doucouré.
Ah, Fatma Thiam Thiam.
Lan la loo bëgg?
Kii laa bëggoon, benn gorge de café rek laa bëggoon. Waaw, tuuti rek lu ma mën a tooyle sama put bi.
Doucouré café. Doucouré café moo tax nga ñëw nga wiiri ba ci fenêtre bi di dugal loxo. Doucouré yow ci kër gi nga bokk. Yàgg Mor Thiam yéen a fi yam képp. Soo bëggee ndékki baa nga bëgg café dangay ñëw ba ci biir waañ bi jël lu la neex, dara du la ci fekk.
Ay.
Kaay kaay wéeri. Ñëwal.
Jox ma kaas bi ma.
Ma ne ñëwal, boo ñëwee ma jox la ko.
Doucouré mooy xaritu kër gi. SDF gis-gis mi neexul ba tax na day jaawale mbir yi nit ñee.
Fatma Thiam li ba jàmm la. Bàyyi nga ni bi may dugg nii traversé di dugg ci buntu bi nii. Dafa am xet gu romb samay narine. Looy togg? Ay lii du ceeb dong de.
Tu cuisines quoi?
Di ceebu jën damaa ko dégg yow tamit.
Baax na.
Ah baax.
Da ngaa teel a togg tey, da ngaa teel a taal.
Baa xam nga ni jéeg dëgg dafay organiser.
Si.
Da ngay xëy, taal sa añ.
Si.
Liggéey sa liggéey bu ci nekk nga jox ko temps, du yàq dara ci sa journée.
Très bien.
Xam nga lu koy may? Teel a yeewu.
Très bien.
Boo teelee yeewu di nga taal sa añ, baaral ko ba la xeeñ di la xeeñ te doo am benn problème.
Yaay, macha Allah, yaa dégg waaye ndeysaan.
Xam nga dama leen a bëgg, damaa bëgg ngeen lekk lu neex. Looloo waral sama atelier bee ma aménagé ko, indi ko ci biir kër gi.
Bien rangé.
Gis nga ni ma di ko defaraatee. Bëgg a def atelier bi waañ bi, waañ bi atelier bi. Añ bi di pare en temps. Doo leen mer.
Mu balance.
Maa la wax.
Xam nga li nga wax nii, bugguma loon sax dog ndax fi nga teg temps bi nooy na ba noppi. Jigéen dëgg daa war a root ci yow. Nit boo nekkee ci kër di sëy, ñu may la borom kër, jëlee la ci kër, indi la ci kër, luy sa objectif?
Sëy.
Voilà, ngay sëy di sëy ba si yàgg, liggéey dab la fa, nga dem ba sa liggéey bi bëgg ëpp doole la nga war a sëy. Boo yéexee tuuti nga jiiñ ko sa borom kër te naan daf maa soxoree, daf ma iñaan. Yow looy soxorante sa borom kër, moom mi la takk bàyyi jigéen ñëpp? Ni nga organiser nii, li la naan, li la tubaab naan feuille de route, li naan yëg jàmm ak jaarit kul katakin te am nga sunu jàmm am sunu jaarit xuluj xuluj ñexe fës. Sëykat nga, doomi sëykat nga, ku la may nga sëykat wuragal gaare katakin te kus xam nga li lay am daan ni raxasu xulub xulub. Xam nga loolu mooy maanaam lekk naa ceeb bi te yàqu.
Woré Boutique, boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi, jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé. Jeune fille yi ñoom ñépp dañoo bëgg di ñëw Woré Boutique. Xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré Boutique, ñu ñëw tànn seeni yëf. Ah, Woré Boutique, lépp luy pirxa, pirxa original am nañ ko ci njëkk yépp. Loo am am pirxa, am na sax pirxa ba 1 million jëm kaw. Xoolal ma Eva, mi ngi ci brocart yi de ba noppi. Xool soie yu rafet daal di ko ci teg, soie de qualité supérieure, soie booy wut ci àdduna bi, ñëwal fii ci deuxième étage bi. Waaye Woré Boutique daa indi collection dallu boppam, collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko. Xoolal ma lii ci dàll ak sac. Deuxième étage Woré Boutique, lépp luy yebbi, lépp luy teral goro, lépp luy xew. Ah mbokk yi, xoolal ma voile brodé yi, tissu pour homme, bazin pièce par pièce, fil à fil, pièce par pièce, ay pièces su Fatima yu dul jeex, détail wala en gros. Ba noppi Woré Boutique, boo jëndee ba noppi mën na laa livrer. Yow jëndal rek. Woré Boutique, 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, Dakar, wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic.
Katakin te kus xam nga li lay am daan ni raxasu xulub xulub. Xam nga loolu mooy maanaam lekk naa ceeb bi te yàqu. Yaa dégg. Ah, léegi café gi laa doon, café gi de boo ma ci dimbali woon rek.
Waa café gi. Xam nga damaa taal ba baaral, bëgguma di koy kii muy gaajaat.
Nga ni Fatma Thiam, doo ma dimbali ngir Yàlla bañ maa gàntal. Man sama àdduna yëpp dañ maa gàntal.
Bilaay Doucouré, du man maa lay xañ café. Dangay naan ba desal. Dama ni damaa teg ci taal bi. Léegi dangay dem néeg Awa ci kaw, mu jox la soog eau bi nga tàngal.
Fan?
Ci kaw.
Mukk mukk. Laa ilaaha illallah, mu fa dugg de. Yow Fatma Thiam, dara ump la ci li xew ci kër gi. Ñu ngeen accusé ma fii. Ba ngeen may jiñ fii viol.
Te li ma metti, bon, boo ne da nga bëgg dosage, nekkate xale bi nga jël di ko dosage, mais dosage nga ko ba mais fu mu toll nii, on est tous dans la merde, mais loolu baaxul.
Modou, xam nga ma Modou.
Non, bu ma ne Modou, li nga def na nga ko mënee.
Loolu rafet na te dinaa la dëbb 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 ba nga mokk.
Yaa Ndeye Thiam, yaa ngi juum. Yaa Ndeye Thiam, yaa Ndeye Thiam, ba yëg nga ni bi ma juddoo sama ndey ak baay, sama ndey ak baay ba léegi ñu ngi may doog a takkee nii.
Waaw, ndax yaa ngi def lu rëy.
Man gor laa. Yaa Ndeye Thiam, lii nag daf may jàngal lu bare bari bari.
Eh du ko doo jooy de, ñun ñoo war a jooy.
Ba yëg nga ni yaa Ndeye Thiam takk nga gor, takk nga noobul.
Gor.
Takk nga bete bete. Du ma jooy mukk, mën naa jaayante boo li ma bëgg a wax. Yaa Ndeye Thiam, man dama am benn remarque bu baax bu ma def. Moonte Moodu mii day gënumaa nekk noobul man. Barke yonent bi.
Ki jógee France barki dee mboo Njaay.
Lan mooy France? Ah, day sol sol yu yëre yu baax daal, man daal sol ma lu baax daal, man maay jël kër gi. Yaa Ndeye Thiam, da ngaa basé wu ci sama ñàkk, sama tumuranke. Ñëw gi may ñëw fii di wut café, Ndax ñàkk koo am yaakaar ko ci yéen. Ah, lii de mooy boo nekkee pauvre moom bul toog ci mbooloo moom, ndax leer dama ni bu lu bon xeeñee ñu ni ki pauvre la. Bu bijou réeree wala or ñu ni ki pauvre la. Jiiñ ngeen ñëw jiiñ ba sës fi mu ne nag viol moo ci desoon mat na sës na li fi mooy dernier virage célébé bi laa taxawoon di xaar pour ngeen récupérer. Deuxième bi sa ginnaaw loo xam ne yëgoo ñu dàq ma ci biti toroxal ma muy ñaari humiliation bu ñettee nag damay daanu kenn du ma toroxal ñetti yoon du ma ko nangu. Bàyyi noonu rek xoolal léegi. Xaar bàyyi ma oyofal la ko. Ku ma la jàpp jox ma café gu sedd ma naan ko des ak sama ngor dem garaawul garaaw may ma café. Du ma yéeg du ma yéeg.
Wuy ma fàtteel loolu rek. Xam nga loolu lu Yàlla wax nit ku baax dëgg day fàtte di baale waaye itam di jëlale.
Dinaa koy jéem bëgg naa ko fàtte mais sama mémoire bi moo koy capturer. Waaye xam nga jëf ju ñaaw bu xasee ba am day des sa cerveau bu des sa cerveau da ngay bëgg génn fàtte ko mais moo lay fàttali naan dañ laa toroxaloon dañ laa toroxaloon di la ko waxal du mu ci mën dara loolu la. May ma café.
Wala xoolee.
Fatma Thiam looy dee.
Sama xel lay def.
Fan.
Sa faara naa si waaye yow. Ku la jàngal ku la jàngal ma sëriñ yow.
Yow.
Waaye yow ku la jàngal ku la jàngal
Gis nga Fatma Thiam mii maga la jur.
Ndax la.
Gis nga ni nga jógee ci histoire bi delluwaat ci beneen histoire jàppee ma liir fi mu ne xam nga la manqué woon dugg ci biir rek benn biberon rek sexal ma ko rek. Wala ma génne sama carte d'identité wala samay at du ma xale histoire bee lu ma ñor la waaye garaawut garaawut dangaa laal fu ma neex sax nag man. Majorette bàyyi nga ni man dama koy ndékkee. Rythme ak gaam dégg-dégg majorette looloo gën a tuuti ci lu ma war a lu may fooyee man di ko fooyee di ko sànni romb ci mbedd di ko sànni.
Kon ay na.
Waaye sama métier dëgg secret laa lay wax. Mooy danse contemporaine. Dama ci lu ma neex lu ma neex laa ci def gis nga lu ma neex laa ci def. Daa daa dama koy def fana maanaam kii fana maanaam kii bala. Waaw.
Wuy ma dañu yóbbu lii.
Néegu
Boo demee nekk Awa nga ni ko Fatma nee na sa yaay nee na nga may ma tàngal kafe dina la may nga yeewaaleel ma ko nag sax nag ndax tey weekend la du tey rek yeewu xale bi Mu ñëw raxas ndab yi.
Amul benn problème. Da nga laal fu sensible ci man sama xol nga laal muy lan laa yëngu muy danse contemporaine. Li nga xam ci man ñi ko xam ci man bëriwul de danse contemporaine bi ma la wax nii. Laa ilaa jëlal tibi pili pili bëgën tibi tibi pipin tibi gis nga tibi pipin tibi loolu yëpp ay bàkk la ay mala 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 mala.
Sama téléphone fan laa ko teg
yëpp ci gaamu danse
sori fii man fii sax laa ko demoon sànq.
Pili papa pili pili tiki pili un un pili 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 papa pili pili papa pili pili pili.
Doucouré.
Ah.
Doucouré. Waa kaay.
Yande Thiam café ji ñoo tuuru.
Yow kaay.
Waaw defar nànk defar nànk. Waay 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 waay.
Waaw.
Café gu neex.
Yow Doucouré lii lu mu doon?
Kii Fatma Thiam moo ma jox café gu sedd gii. Café gu neex. Ma war koo tàngal mënu ma yéegal ci néegu Awa mu tàngalal la ko. May fàttali ko jamono naan di danse contemporaine di jàpp pili tata pili affaire bi ni përëx përëx wadd ci escalier.
Waa toogal nga cëpp cëppi nii rek waa toogal.
Ah.
Waa Doucouré sama téléphone seenoo ko foofu.
Déggu ma.
Sama téléphone.
Yaa nday yaa nday lu tax lu ñun jiñ ma ko? Ah déedéet yaa nday Thiam am na loo xam dafa commencé ëpp. Man du ma sàcc. Yaa nday Thiam danga maa accusé mi ngi mel ni nga tiim ma di ma fóot di ma fóot ba mu weex tel tel te mosoo am ci man preuve bu leer.
Yow ku la jiñ sàcc?
Man nag la ñuy laaj kenn lañ fi laajaat Doucouré yaa jël lii. Yaa nday Thiam ñàkk nekkul da ngay ñàkk rek da nga war di jël te bu ngeen bu nekkoon sax lu am valeur nga may wax bu doon 10 millions moo réer.
10 millions. Waaw ñun suñu 10 millions doo ko gis Doucouré.
Dee damay wax. Bu doon 10 millions la ñu ne Doucouré la. Ma jël ko ah loolu xalaat mën na ne parce que mën na may fay samay bor.
La jiñu ma la ci kër gi nga bokk lu fi réer dañ la ko laaj. Yow sax Doucouré loo def ci kaw? Ah fii laa dàq ngaa ñëw laaj indi organiser sa njàngale da ngay jàngale fecc.
Ah comme ni mu la ko expliqué léegi rek concentré mu def ko quatrième fois mu jàll. Yow rythme bi ngay déglu ak gamme bi ak mouvement d'ensemble bi bu mu nee tee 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 eh Awa Thiam foo jëm taxawal bu ma topp la may toppee mel ni li ci paa yi la bokk li man la bokkul ci pas danse majorette bi Waalo waalo. Awu leen lii. Waalo waalo. Waalo waalo. Wuran saxin.
Dem fee di fecc fecc basarate lu kenn xamul. Gaa sax neexoon ndax mënu yëngatu naa ci ndax affaire yi neexoon na. Ah waaye xale bi mënoo bàyyi néegam bii.
Danga maa sax indiwaat ci loo xam ne war na ci waxtaan ma ak yow. Alma say nopp tuuti ma dee la. Yaa nday bàyyi xam nga ni keroog bi ngeen ma jiiñee viol boobu ngeen di wax. Keroog bi ngeen ma ko jiiñee li jógee ci man dootu dellu mukk yaa nday càmm. Billaahi bu ma mënoon xaru damay xaru. Ma jox la benn exemple bu ndaw. Bàyyi nga ni gor dëgg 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 boo bëggee natt niveau am jiiñ ko lu mu deful. Keroog bi ngeen nee ne man maa violé. Awa sama jarbaat. Sama sët. Bi ngeen ma ko waxee. Yaa day jour boobu. Bés boobu du ma ko fàtte mukk. Mukk.
Eh ah bu ma jooy ka dafa
mukk. Waaw jooy ba dagg. Nga li ñu wax ci loolu boo ko defee. 10 atu kaso. 10 kaasu café mu ko gën.
Léegi nag maintenant, aujourd'hui, tu ne bougeras pas ici. D'après qu'on a des preuves là-bas dans la haut, bon, on va faire le texte ADN. D'après notre enquête, la police scientifique doit venir ici demain. On a des preuves en haut. Après, on va l'amener à la doctorat pour faire la ADN. Bi fekkee ni yow la, dañ la yóbbu à la fourrière. Parce que li nga def dafa rëy. La police scientifique va venir ici pour faire la enquête.
Eh eh. Yow doo jooy de, ñun ñoo war a jooy.
Man mii.
Ñun ñi nga yàq suñu sët, ñun ñoo war a jooy. Ah.
Yaa ndey Caam danga ma yàgg a sonal. Danga maa sonal, danga maa dërëje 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 mel ni ku nekkoon bango. Fi mu ne nii bu doon bango la, bu ma génnee artisan lay doon.
Kër gi nga dégg ni kër gi kër gi saale be la rek. Ana yow ana man rek. Ma xëy gis la. Danaa la xool ba xam yaay kan. Danaa la saytu ba xam kay.
Waaye loolu mën naa ne. Ah. Yaa ndey Caam yow yaay ñooñu bala may sanga.
Waaw loolu am na.
Man ñi ma xam dëgg-dëgg. Yaa ndey Caam da nga war a tëddee ñaaxaanaay. Tëdd ñaaxaanaay mooy ku ñëw nàmp. Man normalement Doucouré war naa ñëw fekk fi benn wen bu disponible heure bu ma neexee nàmp dem sama yoon.
Doucouré li nga am fi doyul. Doucouré fooy naan café?
Fii ci kër gi.
Fooy tëdd?
Ci ailleurs.
Waaw fooy yendu ba bëggee noppalu?
Fii.
Waa kon li nga fi am doyul sëkk. Nga dama ah.
Voilà maa ngi nàmp waaye. Xam nga tamit. Loolu yëpp dëgg la. Waaye balaa ma ko am ci difficulté bu métti laa koy amee. Waaye nag yaa ndey. Xam nga tamit awa dafa ragal rek. Awa ragal rek. Xale bi doo ko gis règle. Sa première mbaax. Première règle am génn. Nga gis deret rek ni për di yuuxu. Yéen ñëpp tamit ngeen jaxasoo.
Keroog ñëpp tiit na. Man de Modou ma ko wax.
Modou moo ne ko man Doucouré maa ko violé.
Man Modou man ma Doucouré moo ko violé.
Waaw gis naa keroog bi may takk. Bi may takk énergie bi mu ci def. Ak ngor gi mu ci def. Moom dama yaakaar ni Modou da doon xaar sama defet ci kër gi. Nekk gi ma nekk ci kër gi moo ko neexul.
Mere naa woon
mu yow ah ba jar ko. Billaahi bu nekkoon tonton saay-saay la. Wala ma nekk koo xam ne damaa jëfandikoo di def lu bon. Awa bu ma yeggee ci kawam.
Ii.
Kañ lañ koy rob la ñuy wax. Wala mort dañ ko.
Yow la kon Doucouré ñu ne Doucouré yaa ngi nungu siin te dootoo génn.
Yow daal na sa xol sedd. Gis nga rajo bii.
Rajo bii di.
Monte nag amul benn problème. Xoolal play bi. Play.
Bul di jëw jàmm gën ay. Bul mer ba def lu ñaaw. Bul juum ba jël lu moomul. Wax lu dul dëgg
Dama bëgg a branché bii rek.
Eh sama abat-jour boobu ko débranché de.
Yaa ngi nii taal ko ci journée bi nii mu leer. Di yàqu courant heure bii.
Yàqu courant la. Loolu mooy li def rafet ma caam bi.
Dama lay testel wan la ay rétro.
Rajo bi moolu ma ko bu ko dindi Doucouré.
Dama lay testel wan la.
Baax na.
Mu yow. Mu fuñu fu ñaar ni moom. Te yow kii lu ko dal mi moom.
Xanaa xamoo awa léegi sax wàññi na. Awa ni mu réewe woon. Léegi mi ngi préparé pour su ma dee gis mbaax. Am na benn bis mu fekk ci kaw maa yaayam lu ne yàq nañu ko. Waaw Fama Dia xanaa da nga teel pare tey.
Yii yaay xam nga nu ma def démb ci guddi laa dagg. Xëy ñëw ko rek paqueté.
Waaye sama robe bi ma koy laaj.
Mooy yow damaa xam sa taay nag yaay yow.
Sama robe bi ma Fama Dia.
Eh lan ngeen def fii? Lan ngeen def sama biir ne?
Ii. Awa Thiam ana salaamaaleykum. Awa Thiam réew nga nag.
Eh way ndaw.
Réew nga de.
Kii kay yaruwul. Yow bu ñëwee doon nuyu Awa.
Lan mooy salaamaaleykum? Ngeen ñëw sama biir nekk toog sama digg la naan ma wax salaamaaleykum.
Eh waay Awa Thiam yow affronté nga de. Nee. Kon da nga am si kër gi nekk yow.
Ah.
Xam nga lan la, sama néeg maa ko moom, am naa droit am sama vie privée.
Su ma fi dencee loo xam ne bëgguma ngeen gis ko nag, surtout sama maam mii.
Mooy téemaa yuux vie privée. Daa am ay secret yu muy denc nee naa ay waay Awa mi dina ma vie privée. Yii man téemaa yuuxu. Awa da nga am vie privée. Awa am na vie privée waaye Awa jànq la léegi. Fatma Thiam am nga jànq nag. Ay waay gis mbaax a métti. Gis mbaax a métti. Ay kii fi amee jëkkër fu ñu jëm.
Fi mu nekk nii jànq jànq loo ko sonal.
Waaw waaw. Xam nga am nga jànq léegi de. Vie privée. Tey lii. Ci kaw maa yaayam lu ne yàq nañu ko. Ah waaye léegi jànq na léegi day préparé boppam. Xanaa kuy daa metti.
Kii du ay kuur, xam naa lu ko dal.
Ah.
Maa ko xam mais bàyyi ma ak moom. Kii ma gis nii du ay kuur, xam naa la mu doon. Yow mii dangaa dem Casamance.
Mujjee.
Dangaa jënd diwtiir.
Ii.
Jamono tey xale lu ñuy def.
Tonton Doucouré dama laa roste wax dëgg Yàlla.
Waaw lu muy rus dama lay laaj di.
Bàyyi ni ngay def.
Waa Doucouré.
Yaa na jàmm may ma xale bi ma laaj ko. Wala war ma ko laaj. Ah déet may ma. Yaa ngi càmm loolu sujet tabou. Ku ne mën na ci waxtaan. Dëgg.
Ma Doucouré jaaxal nga ma.
Kii xanaa xamoo ay règle la man maa ko war a contrôler. Ah la li ma fi dal nañ ko fàtte. Kii naka moo fi gis règle. Mu normal tëj 10 ans. Jiñ ma ko. Kii de bu gisee ardoise. Billaahi ba matul. Peine de mort laay tëdd.
Waaye Doucouré la loolu passé na yëpp fàttali ko nag. Loolu passé na yow tamit nag.
L'histoire retiendra. Cicatrice yaa ngi sama yaram ba léegi di. Ah Awa. Ba am nga hygiène. Ba am nga hygiène.
Loolu.
Maanaam set. Yaa nday caam xale jigéen ñi xewle léegi xanaa yëgu ko. Tilim ci ñoom la fekk baax ak ñàkk set. Da ngay gis ku ci gis mbaax jël coton ba sànni ko ci paxu duus.
Ay
ñi nga xam ne dañuy gis seen règle jël seen coton di ko sànni ci salebe yoon yeeg wa ilaa ci ardoise yi des fois sax mu sànni ko si mbedd mi nii xale di ko fo di ko fowee. Waaw am na noo xam ne ba léegi bàyyiwuñ de morceau la ñuy utiliser.
Morceau.
Morceau. Waaw. Yow da nga maa weddi ba ma lay jàng. Yow ma lay jàngal nga may sërxal.
Ah waa baax na.
Dëgg. Baa meloon xale yooyu.
Man waxuma loolu sax waa Awa yow boo gisee mbaa ba pare ba yaa ngi sangu set comme ni ma la ko jàngale woon.
Très bien.
Maam yow tamit man doomu bala mañ sa laa te doomu jullit laa te am naa hygiène te xam naa bu baax nu ñuy sangoo set.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Te xam naa hygiène tamit. Ma di.
Awa doon ñeeño bala may sa nekk doomu jullit taxul nga mën a sangu set de.
Maam yow jàngaloo ma ko.
Te ñaata morom ñoo fi nekk te mënuñu sangu set.
Waaw du man moom moo ma ko jàngal du yaa ma ko jàngal.
Ah jàngaloon naa la ko de.
Maa ngi koy defee ni nga ko waxee.
Li nga yaa ndey caam yaa mën a yar te it sangu set ni mu yombee. Xanaa xamoo sangu set moo gën a yomb ci àdduna. Sangu set. Sangu set xanaa du yéene. Boo ci génnee yéene lu ci des. Boo wutee ndox mu laab tey laabal. Nga ni bër xëñët jëm ci duus ba. Taxaw ci buntu duus bi. Fëgg sa dënn. Joxoñ ca kaw. Xool ca kaw. Ni barke yonent bi. Set nga wecc. Ah. L'intention vaut l'action.
Maam man léegi tonton Doucouré rek laay topp.
Doo ko topp de. Topp doo ko mos a topp. Doucouré loolu su ko wax fii ñëpp di ko dégg de. Yam na yam fii.
Ah yaa nday caam kii bu ma toppul ku muy topp.
Eh du la topp.
Li ma wax daa jubut.
Fi nga nekk baaxul.
Ah léegi kan moo mën a jàng kii da ko mën moom mii.
Ii aka koo mën.
Aca jàngal waxal. Na leer nag.
Dégg moom bu baax.
Jàng du wees waxal.
Tout d'abord da ngay ut ndox bu set ndox bu laab tey laabal.
Très bien.
Boo duggee ci douche bi boo téemee sa ndox bu set. Nga ne maa ngi fas yéene dindi lépp luy tilim luy sobe sama yaram.
Top. Piège. Da ngay sol caleçon. Da ngay jiitlu. Wala da ngay def yaramu neen.
Maam na wax ko man dama xaar.
Kii la lay rus ci man jàngale lu ci rus.
Lu ne caleçon bi Doucouré.
Du ma laajte. Yaa ndey caam du ma laajte. Waa léegi yeggali.
Mun ma yegg.
Boo yeggul da ngaa met da nga ko mun. Ko munut da ko munut moo tax.
Waaw man barki Yàlla mën naa ko.
Ba ko ba ko. Man tax ku ma fekk may jàng da la laay wax.
Waaw jiiñ nit mooy tuumaal ko. Te doomu aadama ak daraja bi ko Yàlla jagleel war ngaa jomba wax bay wax lu nekkul. Bis boo jiiñee nit lu mu deful mooy yow yaa ko sànk te loolu àq la. Kon nag nit war naa xool li muy wax ci moromu nitam mu seet ci digganteem ak Yàllaam. Kon nag nit war naa jomba tuumaal nit, war ngaa jomba jël lu ñaaw di ko teg ci deru nit, war ngaa jomba wax nit benn baat boo xam ne mën na caa jaaree sànku.
Taxawal ñaata yoon laa la wax Yaa ngi fëgg, ma naan la ee nopp ngay ensonné rek. Yow da ngaa dof wala? Yow yaa ngi fëgg naan koŋ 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 koŋ, maa ngi ñëw, naan la maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, nga bëgg a ensonné.
Fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo, ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale, ku naan jox sa morom naan. Salimto min al-akhdaay turan matija lirabi wa babula lam yaku murtaja.
Ses partenaires et sponsors nous ont fait confiance.
Fóotal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Fóotal Service, da ngay fóot léegi mu wow léegi.
Woré Boutique, boo rombee marché HLM, xoolal sa droite balaa ngay yegg Masalikul Jinaan, ci sa ndeyjoor, xoolal sa droite. Woré Boutique, 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, Dakar, wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Génn leen ti wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max, ñu fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Midi Light Concept.
Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Cœur Serigne Saliou Couture, chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture, chez Vieux Diop.